Dialogue bi, li ma ci waxoon rek laay, je réitère mes propos. Man gëwuma dialogue ci wax, waxuma gëwuma dialogue de, gëwuma dialogue ci waxtu wi, parce que wax dafa jooy. Ñu ne ko lan nga jooy? Mu ne dañ maa wax te sama heure jotul. Mu jooyaat, ñu ne ko loo jooy? Mu ne dañ maa wax luñ ma war te waxee. Ñu wax wax jooyaat, ñu wax, mu ne dañ maa wax fu ñu ma war te waxee. Kon ñetti yoon la wax jooy. Wax nañ ko heure am jotul, wax nañ ko nuñ ko war ta waxee, waaye wax nañ ko fuñ ko war ta waxee. Kon dialogue lu ma nangu la, donte dañ naan Sénégal c'est un pays de dialogue, mais loolu gëwuma ko. Man Sénégal c'est un pays de deal laa gëm, c'est un pays de masla. Masla boo gis nag am na ku ñuy rey ci côté ba, waaw. Mais pays de dialogue au vrai sens du terme, dialogue ci dëgg, man nangu naa ko. Mais nag du heure bii la ñu waroon. Man pour man Diomaye du heure bii la waroon woote dialogue. Man loolu laa gëm, parce que on ne peut pas faire deux choses à la fois, maanaam on ne peut pas vouloir quelque chose son contraire. Moment bi mënul ne, mënul woon mun a moment wu jubbanti la. Moment wu jubbanti du moment wu waxtaan, déedéet. Da ngay ibbi ay prox ndoll. Man nag dama naan gars yi, xawma ñoom dañuy def la promotion de l'opposition ou bien du système. Au contraire, ñu dañu waxoon dañuy xeex le système. Te cette façon dialogue là, Macky Sall rek moo fa manqué. Mais même tête yi ngay gis, même discours yi, donc dara changé wul quoi. Benn Macky Sall rek moo fa soppeeku, mooy fi Macky Sall toogoon, Diomaye moo fa toog. Mais pour man dialogue bi même format bi la, même doomu aadama yi nga doon gis, même pas yu bëgg dialogue yi, même c'est la même chose, les mêmes têtes. Te man pour man ñooñu façon yooyu dañ leen waroon enterrer, ça devait pas partie du passé. Man dama jàppoon ni ñooñu suñu ginnaaw la ñu waroon nekk, façon bopp yi ma fa gis ak façon nit yi ma fa gis ak façon discours yi ma fa dégg. Kon ci forme bi d'accord ma, biñ ñëwaatee aussi ci contenu bi la ma fa dégg ci ay discours, d'accord ma yu ci ëpp, parce que ku ci nekk da ngaa ñëw wax ni nga gëmee. Te ñi yàq réew mi kenn mënul toogaat di waxtaan ak ñoom pour jëmale réew mi fenn. Man li ma gëm mooy xëy na taarix la ci agenda wu réew mi, date bi bu jotee war nañu waxtaanee réew mi. Mais ñun dañoo gañewul élection, ñun révolution la ñu gañe. Te dafa am ay piliers yu ñu tegoon ci table bi ne ñun fii lañ bëgg a dem, ñun lii lañ bëgg a def. Bu ñu ñëwee dañuy soppi, dañ fiy jëlee système bi, dañ fiy jëlee le système bi daan doxalee. Kon bu ñu ñëwaatee di defaat les mêmes façons yu système bi di waxtaanee, les mêmes bopp nga xam ni ay Moustapha Niass lan la mën a apporter, lan ñooñu lan la ñu mën a apporter, ay mbay péex ay. Heureusement sax beneen pas bu bëgg dialogue bi daa ñëw, ñu ne ko doo dugg, dafa tardé. Dégg naa ko sax muy xas Jomaay naan Jomaay il est en otage ak protocole bi, pas Ahmed Khalifa Niass. Xam nga mu ñëwoon, ça sera plus catastrophe ak pas gëmmal dóor. Les mêmes têtes yi ñoo fa nekk di wax ay conneries, di wax loo xam ne amul solo. Mais dégg naa ko nag muy xas Jomaay naan Jomaay, mais Jomaay moom lu ko ay wax fi mu toll nii, ndax ñoom dañoo maye kanam, ñoom lu leen waay wax baax na. Waaw, ñoom moom fi mu toll nii bi amoon nañ encaissé. May ñaaxaat patriote yi aussi ñu ressaisir, képp kuy xas Jomaay wala Sonko nga bàyyi ko. Sinon boo fi nekkee di dëggal sa bopp di ko wax loo yaa wala porter plainte, dañ lay tëj ci kaso bi képp, du mujj fenn. Rupture bi ci yéen lañ koy wane. Waaw, bee boo ngeen xam ko, parce que ñoom ñoo xas ba gars yi ñeme nañ leen. Système bi moom ba ñuy opposé sax lañ ñu gënoon ragal que ba ñuy nekk ci bu ñu nekkee ci pouvoir bi. Nee na Diomaye il est en otage parce que daa ñëw ñu téye ko. Xanaa yow am nga 80 at, xaw ma 90 at, loolu la wax Ahmed Khalifa Niass. Ñëw nga avant le président, après le président, mais doo dugg. Loolu moom c'est pas la peine. Loolu ñëpp xale yi dugg doog a judd sax xam nañ ni président bu la jiitoo ci ndaje doo dugg. Mais mu ngi fay nekk naan protocole bi mooy moo ko téye en otage ak sécurité bi. Mais sécurité, encore une fois, papa Ahmed Khalifa, yow ki prétend à tout savoir, yow mi yaakaar da nga xam lépp, man pour man waroon nga xam lii. Tey ki lay yor sa sécurité, kooku moom mooy sa maanaam président de la république bokk, maanaam ñi yor protocole am, ñi yor sécurité am, ñooñu ñooy président am. Bu naree dem ñu ne ko dëppal, day dëpp. Donc am na yoo xamante ni man pour man nit moo nekkee xale sax war nga ko xam. Tey sécurité, ki yor sa sécurité tey, kooku moom mooy sa moom moo jiite protocole, bañ la ko bañ chef de protocole. Tey président am na fu muy dugg ñu ne ko bul dugg, du fa dugg. Am na fu muy dem ñu ne ko bul dem, du fa dem. Am na ku muy nuyu ñu ne ko bu ko nuyu, du ko nuyu. Kon yooyu moom ay leeral la woon rek pour Ahmed Khalifa Niass, yoo ko ñàkk fayda yooyu muy nekk di wax di ci dépasser son excellence le président de la république. Kon man dama jàppoon ni décision bu mu mën a jël, man dafa am amplement xëy na Rafetal, bëgg neex ñëpp, moom lañ nekk di doxalee rek. Mais man, pour man, Yàlla jox na leen majorité, ñu fal la facile falin wu ñu falul musul fal kenn, 58 % ou 54 % je pense. Nga dem assemblée aussi la même chose. Kon askan bi wan na leen ni yow décision yi ngay jël moo ñu intéressé, ndax xam nañ ni yow doo jël décision bu baaxul. Kon réforme parti politique yi, réduire ko, mais loolu pour man mën nga maanaam décision yi ñu jël ci dialogue bi yëpp, président waxal na ko boppam, nee na am na droit jël ko, mais day après nit ñi dañ naan daf koo def te waxtaanul. Mais pour man nit yi fekk ñu ngi xalaat kulunaa yi ñoom ban réaction la ñuy am ci li ñuy doxal rek, ñun pare wuñ pour changer Sénégal. Te dama gis ñun suñu régime bi chaque jour ñu ngi xalaat bu ñu defee dara réaction bi ci opposition bi kulunaa yi di am, te ñooñ dañ fee nekkoon di def loolu neex ba askan bi doyal si ñoom, ne leen ñii seen xalaat ak seen xel ak seen doxalin ñun buggatuñ ko. Jox effort bépp pour yéen ngeen ñëw nekk au pouvoir di doxal yéen xalaat yi ngeen digoon nit ñi ci opposition. Kon bu jotee bu ngeen tollee ci jël décision, man jàpp naa ne waroo leen ci xool après ban réaction la opposition colona bi di ci am. Mais boo defee Diomaye wax na ko ci dialogue bi, nee na munoon naa jël décision, munoon am naa priorité bi, munoon naa jël ay réforme waxtaane ko, xam nga, dem assemblée def li ma bëgg a def te duma ci wax kenn. Mais après gars yi dañ naan nit ñi, mais fi mu toll nii woote nga, mais ba tey ñu ngi naan la tegoo ko ci yoon. Am na ñeneen ñu yeneen opposition colona yu woote beneen dialogue ne dañuy def dialogue xawma contre dialogue. Maanaam amul loo mën a def ci Sénégal, président Diomaye, ma wax la ko tey, ba sa noonu démb yi nangul la. Man dama leen a yërëm parce que vous êtes en train de perdre votre temps. Amul lenn looy leen di def yéen régime bi pour neex ñi leen bañoon, billahi wallahi bañ bëgg leen wala ñu nangul leen, du am. Vous êtes en train de perdre votre temps. Te dialogue yi ngeen di woote yëpp, c'est pour ça, pour wane ni on est dessus de la mêlée, pour wane ni ñun am nañ pouvoir bi, am nañ doole bi, mais duñ def comme Macky Sall, ñun dañuy woote, dañuy waxtaan. Moo tax fi mu toll nii bàyyi nañ Samuel Sarr, les gens vont dire que dialogue bi moo tax ñu bàyyi Samuel Sarr. Suba justice bi dina commencé bàyyi ñenn wala mu commencé di doxalee noo xamante ni sax xëy na yéen doo waxu leen ko, mais nit ñi dinañ xalaat ni ah dialogue bi am na, ay kilifa diine demoon nañ dialogue bi, waxtaan nañ, mbay peex taxaw na fa wax ay waxu piccam, gëmmal dóor taxaw na wax ay waxu piccam, wax nañ seeni wax. Léegi loolu moo tax ñu commencé justice bi commencé yolomal. Te pourtant mën na am sax du loolu, mën na am sax Diomaye dogalul loolu, Sonko jóg, parce que man gëm naa ne yéen du yéenay jël décision ci kaw benn procureur wala benn juge. Mais les gens bu ñu waxee loolu amul dara lu koy dindi. Kon su ma nee dialogue bi yàpp, maanaam waxuma dialogue baaxul, mais situation bii laajul dialogue. Rëq ndigg ñi sàcc alalu réew mi, jubbanti réew mi, àndut ak toog di waxtaan ak ñi ko yàq ak ñi nga bëgg a jubbanti. Fi mu toll nii ñi ngeen woo ci dialogue bi ñu nekkoon fa ñu war a jubbanti lañ. Maam mooy jaaba ko ñu war a jubbanti la, Aly Ngouille Ndiaye ko ñu war a jubbanti la. 50 et quelques milliards la jël suñu xaalis def ko ci ay carte d'identité yoo xamante ne nii maanaam scandale mënu ko gën a rëy. Abdoulaye Daouda Diallo ku ñu war a jubbanti la. Maanaam ñi fa nekkoon yëpp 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 dañ leen a war a jubbanti. Amadou Ba sàcc la. Ñooñu ngeen woo nañ kaay leen ñu waxtaan. Ah te li ma si gën a metti, sénégalais yëpp xam nañ ne parti politique yi dañoo bari. Loolu jarul sax ay woote dialogue naan ay noo kaay leen ñu waxtaan parti politique li ñu koy wàññee. Diomaye boo jëloon décision xëy suba waxtaanee ko, ñu xool li yenu maanaa ci ay parti, yeneen parti, maanaam ay conditions sax ngay joxe. Parti yi musul am pourcentage, musul am na yoo xam ne musul def. Yow Baara Abdou Baara do Mbaala xaw ma nan dolli Abdou mu mag, Abdou mu mag am na parti. Man tey laay soog a xam turu parti nu mu tudd, fàtte naa ko sax. Ñëpp am parti Sénégal, man mi sax boo moytul am naa parti. Kon loolu c'est pas pour man perte temps la, yàq xaalis la, yàq énergie la, ba pare def may yi nga xam ne ñooy nitu système bi ñu rebondir, may leen ñu am kàddu, may leen ñuy wax, may leen ñuy exister, may opposition bi sax lu ñuy exister. Moo waral nga gis ñee beru naan dañuy def seen contre dialogue. Maanaam opposition bi askan bi ñoo leen réduire à leur plus simple expression, mais nguur bi dafa mel ni que dafa lekk pour dundal opposition bi te xamu ko te yëgu ko. Man loolu laa jàpp. Régime bi dañoo ñëw pour dundal opposition bi te ñoom xamuñu ils sont en train de maanaam ressusciter l'opposition. Te askan bi dañoo réduire. Am Macky Sall moo ne woon je vais réduire l'opposition, askan wi ne ko non non, opposition bi doo ko réduire. Mais bii le contraire moo am. Bi askan wi ñoo réduire l'opposition à sa plus simple expression, jox la tous les pouvoirs pour nga doxal vision bi nga am.
Nga ni yow da ngay woowaat opposition boobu ne da nga leen ci associé ci décision yoo xam ne boo ko jëlee amul kenn kuy taxaw naan waroo ko jël, mais yaa ngi xalaat minorité bi nga xamante ni teg ci wuñu dara te ñoo yàq réew mi, ñoom ban réaction la ñu war a am ci décision yi ngay jël. Looloo waral dialogue bi kese. Et y a pas sa place. Te dans le futur di ngeen xam ne dialogue bi lu muy yàq moo ëpp lu muy defar, ndax amul benn décision buñ fay jël ba gars yi dinañ ci ànd, parce que ñoom décision buy defar réew mi duñ ci ànd. Même buñ fa toogee sax, résultat yi Diomaye di jël, ñoom duñ ci ànd. Te ils vont dire après, su beneen réaction amee ci justice bi, ils vont dire que kon dialogue bi moo ko jur. Kon askan bi dañuy mer, te askan bi kan la ñuy mere? Sonko ak Diomaye. Te loolu le temps nous le dira. Teg leen seen baaraam si ma leen wax, ngeen bàyyi xel dialogue bi, ça va nous payer cher. Lii maa la ko wax. Du bàyyi nañ Samuel Sarr, les gens commencent à dire que est-ce que du dialogue bee tax. Te Samuel Sarr ngeen bàyyi, am na benn këru diine bu mu bokk bu am doole boo xam ne boobu ba tey ñu ngi def ay pression, dem nañ sax ba sëñ boobu, seen sëriñ bu fa gën a mag di ko kalaame. Waaw, te gis ngeen Samuel Sarr bàyyi nañ ko. Donc li ma doon wax rek ci Samuel Sarr, moom laa waxaat ci, moom laay waxaat ci Ismaïla Madior Fall. Démb wax naa ko ne leen Ismaïla Madior Fall ki ko corrompre mënuñu koo jël yóbbu ko kaso, moom ñu may ko privilège mu nekk këram, ñu naan ay sous contrôle judiciaire, du génn këram, ay bracelet électronique, dafa war a dem kaso. Te moom moo ne woon képp ku ñu ji détournement de deniers publics, yow doo bénéficier wu ci bracelet électronique, kaso ngay dem. Moom moo ko waxoon assemblée. Te moom détournement de deniers publics lañ koy toppee ak corruption de détournement de deniers publics ak surfacturation. Kon moom du moom moo war a bénéficier wu. Moom moo taxaw assemblée, moom Ismaïla Madior Fall, ne bracelet yi képp kuñ jàpp ci délit de détournement doo ko takk, kaso nga jëm. Moom délit de détournement la, surfacturation ak corruption, en tant que ministre de la justice. Mais il est tranquillement chez lui, seen kër yu neex yooyu. Man ku ma fa tëjoon ma jël, man ku ma tëj kër mi Ismaïla Madior Fall ma jël man. Non, ba pare ki ko doon corrompre moom mu ngi ci kaso bi. Léegi nag ginnaaw bi ma analyser dialogue bi, forme bi ànduma ci, fond bi tamit bi ma gisee discours yi, Macky Sall rek a fa manqué, même bopp yi ñoo fa nekk, ña doon dialogue ñoo fa nekk, benn pas moo fa manqué te daa tardé, muy beneen pas bi, muy pas gëmmal dóor numéro 2. Ah, amul benn contenu, amul benn contenu boo xamante ni tey wax nañ ko fa loo xam ne man yéem na ma, lu dul décision bi nga xamante ne Diomaye jël waroon na ko jël. Ñun loolu ànd nañ si, maanaam point yi nekk si dialogue bi yëpp ñun nañ see ànd, mais moment bii ñu may opportunité gars yi ñu toog di wax moo dul moment wam. Encore une fois, pour ma lekk ku clair, man nag nangu naa wéet ci samay principe, nangu naa wéet ci samay position, mais yàgg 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 man dinaa xam ni dëgg gi dina taxaw, parce que li may wax Yàlla rek laa ciy seet. Waaw, xooluma lu neex kenn, ànduma si dialogue. Man li ma ànd mooy jub, jubal, jubbanti. Man li ma ànd mooy justice. Man li ma ànd mooy ñu jubbanti réew mi, te réew mënoo koo jubbanti ak ñi ko yàq. Man lii laa gëm te lii laay doxal, te lii te lu ma ci ku ma ci ànd ak man ma jël, ku ci ànd ak man anyway pour yow. Waaw, léegi nag ma toog ma déglu, ma lire si page Facebook Cheikh Omar Diagne, mu ne moom day kenn woowu ko ci dialogue bi. Te Cheikh Omar Diagne, bu leen fàtte, à part Diomaye président bi mu bokk ci coalition bi, dafa yor parti politique am. Waaw, defe naa Rassemblement pour la vérité, defe naa la ka parti politique am tudd, su ma juumul. Cheikh Omar Diagne kenn invité ko ci dialogue. Waaw, donc nag bu fekkee nit dafa yor parti politique, même bu àndul woon ak Diomaye sax, kenn musu ko fal, musul ànd ak Diomaye, musul sonn ci projet bi, musul xeex, musul to, mais mënuñu mu ne dafa yor parti politique, ñuy waxtaanee parti politique yi, invité parti politique yëpp, moom invité wuñ ko. Man loolu mënuma ko comprendre. Complaindrewul nag, mais il donne l'information, parce que am na ñu bëri dinañ toog naan lan moo tax Cheikh Omar demul, est-ce que nekkul daa gedd? Moo tax foofu laay tontoo Saa Wolof. Nit ki il faut nga dëggu. Saa Wolof, sama nit nga nag, du ma la xas, mais dama lay Saa Wolof ngir Yàlla ak yonent bi, muñ bëggee dimbali ñi nekk ci nguur gi, nañuy ñeme dëgg tey wax dëgg te bañ di contre nit rek. Man li ma gëmul mooy nit dinaa la contre lool, mais boo nekkee ci dëgg dinaa ne la yaa nekk ci dëgg. Mais sénégalais benn problème la am: bu la xasee ba contre, contre na la, bu la xasee ba jéppi, jéppi na la, bu la xasee ba bañ, loo mënti wax, même bu dee dëgg la, buñ lay lor sax, di la teg injustice sax, moom da ciy ànd, même bu ko leeree ni li ngay wax noonu to. Mais Saa Wolof, comment qu'on peut dire nga toog ci télé bëgg ne Cheikh Omar Diagne buñ ko invité wul garaawul, wala buñ ko invité wul comme mu ngi koy bind ci page Facebook am dafa mer? Mais merul, nga dem ba di ko taxe naan comme mer na rek mooy mérito wu ko woon. Mais Saa Wolof, loolu du dëgg.
Mais il donne l'information. Parce que les gens peuvent dire que ah, Cheikh Omar xanaa nekkul dafa xuloo ak Jomaay, kon ndax Jomaay lim ko dàq moo tax ñu demul ci dialogue ba. Parce que kenn mënul xalaat ni Cheikh Omar dinañ def dialogue national ci réew mi, invité ay gëmmu dóor xool dóor, invité ay Mbay Péex, invité ay Bécaye Mbaye, invité, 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 te Cheikh Omar di invité Baara Dolli Abdou mu mag nga xam ne moom parti politique la yor, xaw ma wax ko léegi, te invité wuñ Cheikh Omar Diagne te mu yor parti politique. Même bu Cheikh Omar Diagne yorul woon parti politique rek, statut bi mu am ci réew mi, invité nañ nit yoo xam ne tekkiwuñu ko ci réew mi, njariñ bu mu mën a amal réew mi ak xam-xam, invité nañ ay nit yoo xam ne amawuñ ko njariñ boobu. Waxuma la nag dafa yor parti politique. Kon suñuy waxtaanee parti politique yi, kon foofu Cheikh Omar Diagne war na fa toog, war nañ ko jox invitation. Léegi de un, joxuñu ko invitation. Certainement nit ñi ñu ngi koy laaj lan moo tax demoo. Mu leeral ci page Facebook am ne moom dafa jotul invitation, yëgaluñ ko ko, te pourtant moom bind na sax ne amoon na ay points yoo xamante ni moom contribution am la yoo xam ne moom bëggoon na ko joxe pour mu leeral quoi, pour mu wane ni moom kat jeddul, parce que nit ki mën na xalaat ni xëy na moom daa bañ a dem. Kon Saa Wolof boo mënul indigné wu comme ni ko Moustapha defee, Moustapha journaliste, Moustapha Mbaye la je pense, journaliste bi vraiment nee na jaaduwul te du yoon. Rafetal na sax na xëy na gars yi dañoo fàtte ndax waa ministre de l'intérieur ñoo doon joxe li nga xam ne. Mais ma ni la Cheikh Omar Diagne, Jomaay sax moo ko waroon a woo téléphone laa la wax, ndax am na ñoo xam ne Jomaay moo leen di woo téléphone ne leen ne wax leen dialogue bi, parce que am nañ relation yooyu. Kon Moustapha sax wax na ni dañoo fàtte, mais Saa Wolof nga bëgg a taxaw ne Cheikh Omar Diagne comme mu ngi mettitlu naan lu tax invité wuñ ko, kon moom wane na ni invitation boobu mérité wu ko. Mais Cheikh Omar Diagne mettitlu wu ko ba mu tey jii. Cheikh Omar Diagne nit ku nit man de wax dëgg Yàlla nit ku spécial la, parce que tey biñ ko génnee ci gouvernement bi, biñ ko génnee palais, ñëpp ñu ngi doon xaar mu génn def ala Abdou Karim Gueye. Man dama ko gën a naw, bañ na ko ba journaliste yi koy invité chaque jour dañ koy pousse pour mu attaquer gouvernement bi, mais lu nice lay wax, comme ñun lu ñu nekkee rek di alerter, di rafetlu, mu gisee lu rafet di proposer, di fàttali. Ba léegi kenn dégg ko mu wax benn kàddu gu ñaaw Jomaay wala Ousmane Sonko, te ay nit taxé nañ ko fi lu dem ba ni sax daa bañ Ousmane Sonko ngir lan? Ngir bëggoon koo dàqlu. Tey jii suñ ko gisul ci dialogue ba, les gens peuvent penser à autre chose. Kon Saa Wolof, man su doon may yow sax, man Cheikh Omar Diagne bu mu mënta wax ci moom lu rafet damay noppi, parce que yéen daw da nga bokkoon ci ñi ko doon attaqué, ñi ne woon dañ ko war a dàq, parce que soit yoo yaay da ngeen ne yéen da ngeen am benn diine bu ngeen gëm, dafa am ku ngeen gëm, moom du ci wax loo xam ne àndu ci li mu ci wax àndulee ceeg moom, ngeen ne nañ ko war a dàq, ngeen di yàq deram di ko wax lu nekk ba ñu dàq ko. Tey bu fekkee ni moom wax na position am, même bu man bu doon man la, man du ma mënatul wax ci Cheikh Omar Diagne lu rafet, dootuma ci wax. Man bu doon may Saa Wolof ak képp ku doon xeex Cheikh Omar Diagne laa la wax, bu doon may yow su ma mënatul wax lu wax ci moom damay noppi, parce que nit ki mënoo koo xeex xeex ko ba ñëpp xam ne yow da nga ko contre, parce que ni muy gisee gisee woo noonu, ba pare nga ne da ngay analyse ci ay mbiram, ne ba pare ne li ngay analyser loolu nit ñi mën nañ ko comprendre. Maanaam comme tey nga noonoo nit ki ba pare toog ne yow daa ngi analyser li ngay analyser sa aqulaay taalaa ngay wax. Non, loolu il faut nga nekk ndox dëgg pour nga mën a gëm ni Saa Wolof yow sa aqulaay taalaa di nga ko wax muy dëgg ci jëmale ko ci Cheikh Omar te mu nekk lu ko favorable. Man dama bëgg ñu honnête. Juumte la, xaw ma nag njuumte bi fu mu amee, mais Cheikh Omar Diagne dañ ko waroon invité, ndax bu dee dayo bi am na ko, bu dee cër bi am na ko, bu dee xeexal Sénégal xeexal na ko, bu dee politique politicien la, parti politique la yor. Kon amul lenn lenn luy tee ñu invité Cheikh Omar Diagne. Kon foofu man li may mën a rek jàpp mooy njuumte bu mag la. Léegi nag foofu looloo tax ma naan gouvernement bi damay luru li ñoom dañoo desee mën seeni nit, dañoo desee mën seeni nit. Léegi nag duñ ko xamagum léegi nag moo tax ñuy teel a wax ngir Yàlla ak yonent bi, yii ngeen bëgg ñu neex leen, parce que dialogue ba boo demee ña fa nekkoon ñëpp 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 80% seeni pexe bu juboon tey lii am du am. C'est ça qui me fait mal. Mu leer ma yi waxul lu ñu lenn luy tax réew mi di avancé, wala waxuñu lenn te Yàlla tax. Bu ma dégloo Mbay Peex rek dama jooy ba ma xam ne àdduna bi fu mu toll.
Maanaam nit ñi lu ñu avancé niveau intelligence yi, xam-xam bi fu mu war a toll, Sénégal toll ci woo ay nit ñu toog, maanaam di waxtaan quoi, di wax ay mbay pex ñëw toog. Mbay pex ban wax la mën a wax lu mën a jariñ Sénégal, lu mën a avancer, lu mën a yokku, wala lu dul wax pour après bu demee ñu ne ko ah, gis nañ la nga fa taxawee di am teel ci lii. Il va profiter de l'occasion nekk fa naan waaw, jàmm joo xam ne mosuñu koo gëm. Kon loolu moo gën a métti, parce que biñ ñuy rey, di ñu toroxal, di ñu dëggate, maanaam comme si que ñoom ñu ngi fi woon, bëgguñu woon sax ñu tudd turu Ousmane Sonko. C'est ça, lii moo ñuy def métit su gars yi ne su Diomaye ak Sonko seen régime bi nekkee fi di attardé wu ci caaxaan yi. Parce que man dama jàpp ni dialogue bi caaxaan mënu ko gën a rëy, parce que point yi ñuy waxtaanee, maanaam point yooyu da ngeen am prérogative bu jël ci ay décision, yëgal ñi ngeen war a yëgal. Parce que dialogue, kenn du ma génneel constitution bi dama dialogue force la ci président bu waree jël décision dafa aada la dong, te aada boobu aaday système bi la woon, parce que ñoom ñëpp ñoo bokkoon gis-gis, bokk vision. Munoo ñëw nag ne man anti système laa, di jël aaday système bi di ko pratiquer. Gars yi foofu lañ nelawee. Boo waxee ñu ne non, dialogue bi baax na, ndax boo jëlee décision gars yi dañuy nekk fii di kaas naan waxtaanee woo ko. Mais waxtaan woowu du sàcc. Man xam nga fan laay dalee ci kaw Diomaye: mu xëtt est constitution bi wala mu xëtt loi yi. Mais aada la rek boo xam ne dañoo jàppoon ay calendrier depuis Abdou Diouf la xaw ma, je ne sais pas, ñoom waa système bi jàpp ay calendrier ne date bi bu jotee war nañoo toog ñu waxtaan. Mais ça ne veut pas dire que c'est forcé. Mais mënoo ñëw ci réew yor régime bu bees, def reddition des comptes ba pare ne da ngay dialogue. Mais loolu megul sens, gars yi, megul sens. Mënoo ne ma damay def réduction des comptes. Moo tax bu ñu fa ñëw rek, ku ci am occasion, lan la lay wax? Nañu baale, nañu moytu jàppe bu bëri bi, nañu léegi yaa ngi dissuadé. Léegi ëllëg ci biir nguur, justice bi bu jëlee décision, mais les gens mun nañ xalaat ni dialogue bi moo tax décision boobu ñu jël ko. Kuñ fi libéré tey, bu ñu xëyoon xëy Farba Ngom, ñu gis ne ah, Farba Ngom mi kat xëy na peut-être war nañ mën a jël caution am libéré ko. Les gens lan la ñuy xalaat? Duñ ne ah, peut-être est-ce que nekkul résultat wu dialogue bi la. Kan moo ciy perte? Sonko ak Diomaye. Te pourtant mun na am, ça n'a rien à voir. Kon ñun li ñuy wax, c'est pour protéger le régime. Amuñu xam-xam nag, suñu xel guddul, waaye wax dëgg Yàlla on est constant, te Yàlla dimbali nañu, ràññee nañu. Te sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dañ doon wax ni Yàlla nañu Yàlla xañ lépp sëf ràññee. Kon les gars, mbirum dialogue bi ak ñàkk invité bi ñu ak invité Cheikh Omar Diagne ak la ma fa dégg ci ay kàddu yu ci ëpp, man daf maa réconforté que ne dialogue bi ñàkk d'accord bi ma ci ñàkkoon d'accord. Nit ki nag munoo changer benn mbir ak les mêmes pratiques, te ces mêmes pratiques yii nekk di xew nii moom la tappalekatu nitu système bi daan def. Heure bu ñu toogee ba mu leen neex ne nañu woote ñu waxtaan pour légitimer seeni yëf yu ñu bëgg a def. Moo tax ñun ñi leen yàgg a suivre, xam seeni jeu, buñ gisee Diomaye nekk ci loolu di woote ay waxtaan yoo xam ne c'est inutile, te loo xam ne décision yoo xam ne ça t'appartient, askan bi fal nañ la, falaat la, mu wane ni yaa am légitimité, am lépp, nga naan su ma ko jëlee opposition mën nañ yaakaar ni man waxtaanuma seeg ñoom. Mais tu as la légitimité de prendre des décisions. Askan bi loolu lañu soxla, soxla wuñu ngeen di toog di waxtaan de tout. Xoolal xaalis bi ñu yàq ci dialogue bi, on a gaspillé de l'argent, te day am ba xawma le 4 juin, te amul benn décision bu ngeen ciy jël bu xam ne dina amal njariñ askan bi. Kulunaa yi di ci ànd ñoom sax damaa fier ci ñoom parce que ñëwuñu foofu. Moom dama man maa ngi def, maa ngi doog a d'accord. Waa APR ñu ngi doog a jël décision boo xam ne man dama see d'accord, mooy seen ñàkk ñëw bi ñàkk ñëw si dialogue bi, dama see kontaan. Waaw, dañoo rus kat ñoom. Heure bii waruñu woon séq ak ñoom di woote ak ñoom di waxtaan. Ñoom ñoo yey bañ a ñëw, waruñu ko séq ak ñoom parce que askan bi séqu ko ak ñoom. Amul benn Sénégalais boo xam ne tey yaa ngi doon xeex ci projet bi wala benn patriote bu mën a jàkkaarloo. Man xaw ma lan moo dal suñu gars yi quoi. Man mënuma toog ak ñoom, man mënuma toog ak benn nitu Macky Sall. Man ñu doon rey, man amatuma xolu man toog ak ñoom di waxtaan. Amuma xol boobu, amuma ko. Ay ñoom ak ñi doon ay Abdou Mbow yi, ay Aïssata Tall Sall yi nekkoon fii di légitimité rey bi ñuy rey, man ma toog ak ñoom naan damay waxtaan ak ñoom, man sama xol mayeegu ma loolu. Léegi nag Gars yi, lem neex na mais kenn du ko diwoo. Kuy wax nag bëgg lu neex nit ñi, xëy na mën ngaa wax lu la mën ngaa bañ a wax dëgg, wala ngay wax bëgg xool ku la neex, wala gars yi lu ñu kontaanee. Moo tax man nekkuma foofu. Li ma leen di wax rek mooy dégg naa Pape Alé Niang aussi di garaaw garaawlu. Pape Alé Niang dégg naa ko muy garaaw garaawlu, mais man Pape Alé Niang damaa pare si moom bu yàgg. Man Pape Alé Niang te El Malick aussi si loolu laay waajal ci moom, set si moom. El Malick maa ngi koy may tuuti pourcentage, maa ngi koy xool nag. Seetaan naa sorteem bi moom Moustapha Diop, lu ci ëpp ay waxu picc la fa nekk di wax. Maa ngi xool El Malick, waaye Pape Alé moom damaa génn si moom bu yàgg bu yàgg. Man gëwuma Pape Alé, gëmatuma ko. Je m'explique, 2 minutes laa leen di wax lu tax man leen gëmatuma Pape Alé. Pape Alé, ku ne xam na ni demande sociale la woon tous les patriotes du Sénégal, ñu naan Pape Alé directeur u RTS, mu jaral ñu lu nekk. Ba ko Jomaay falee, feet la woon. Pape Alé lu mu ñu njëkk a trahir mooy jël Wally Seck fal ko ambassadeur. Ñuy wax mu naan daf ñuy jéem a jaay reewaande ak arrogance. Wally mi tey l'histoire jox nañu dëgg, war ngaa rus. Wally rapport da koo épinglé mook doomu Macky Sall bi. Kon war ngaa mën a fal sax doomu Macky Sall bi ambassadeur. Ku fal Wally Seck wala ku doon valoriser ànd ci Pape Alé fal gu mu fal Wally Seck ambassadeur, kon bu Wally falee Amadou Sall waroo koo bañ, parce que Wally mooy Amadou, Amadou mooy Wally. Il nous traitait de petit con, ndax ñoom waa Macky Sall yi fi nekkoon sax faluñu woon Wally ambassadeur RTS, te Wally ñoom la doon liggéeyal, il était au service de waa kër Macky Sall. Ñun ñu ñëw di ma li ma lay wax rek, complexe bi nekk ci ñun patriotes yi, suñu dirigeants yi vouloir neex neex ñi nga xam ne ñoo la bañoon di la xeex. Ñu ne déete waaye mu fal gel bu bon boobu nekk seen TV, ñuy wax mu dem ci bind ci page Facebook am, jël xaw ma benn affaire, xaw ma stop, xaw ma lan nen ñun lay noppiloo, dafa ñuy mbalak. Ñu ne déete waaye mu dem seeti sëñ Modou Kara wax fa lam fay wax te day fen. Ma gis ko mu toog ak sëñ Bass Abdou Khadre naan ko yéen a téye réew meeg naan yéen a te moo taxawoon fii la kilifa diine yi yéen ñëpp bu ngeen noppiwul comme noppi ngeen ci réew mi li ñu Macky Sall di rayee nii, bu ëllëgee bu wax jotatee bu leen wax ba tarixa yi di dal ci kawam. Ñun ñu ko doon défendre, Pape Alé bi ñuy xeex moo taxaw fii def déclaration ne yéen a ngi seetaan ñuy lor askan bi, yéen kilifa diine yi yéen ñëpp ngeen noppi, bu ëllëgee nag na ngeen noppi, seen noppi bi na ngeen ko continuer. Muy dëgg gu wér. Bi mu faloo dafa dem ne leen yéen a tax ñu falu, teg Yàlla nële, te da doon fen. Man gëwuma Pape Alé, gëmatuma ko. Man dafa am principe yu may jàppee nit. Mën nga dem nga rafetal, Sonko dem na rafetal ci kër diine, Jomaay dem na, mais est-ce que dégg nga leen ñu yëkkati discours buy wane ni ñoom dañoo jël mbir yi jox ko kenn ku dul Yàlla? Mu taxaw naan yéen taxawaay bu ngeen mës a am mooy réew mi heure bu soxlaa gis leen, day fen. Pape Alé waxoo dëgg, ndax sa waxu démb moo weddi sa waxu tey. Kon Pape Alé Niang su taxawaatee barki Dembo Ndiaye di défendre sàcc yi ak naan ay justice bi nañu joxe xaalis ko ñu joxe xëy ñu bàyyi la. Procureur lu leer la wax, nee na ñoom du jaay agence de recouvrement. Bu dee kay loolu nañ dem ibbi kaso yi, boo yi tëdd kaso, ku ci sàccoon portable boo ne ko ma delloo portable mu ma bàyyi la, kon kaso bi kenn du fa desati. May wax nga naan ay affaire buñ def li Macky Sall doon def, te yow nga def lu yées le régime bee doon def, jël ñi régime. Yow war ngaa yow wax loolu sax, yow yaa dem ñi régime bee neexal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci régime bee di ñu xeex, ñu lay wax nga ne yow li ngay def xam nga ko. Tey nga jàkkaarloo ñun naan justice bi bu ñu def lu régime bee doon def, bu dee dafa am looy kaas, démissionnel nga génn kaas ko. Duñ la jox suñu RTS bii ba pare nga ñëw di ñu fontoo naan da ngay génn di naan da ngay défendre kulunaa yeeg sàcc yi ak raykatu nit yi ak ñi jàpp al réew mi di leen saaga, ñu yóbbu leen instruction. Xamoo lan moo tax ñu yóbbu leen instruction, ngay taxaw fii di kàcc naan ay buñ def li Macky Sall doon def. Da ngaa gis fii ñu yóbbu fi kenn instruction koo xamante ni waruñu ko yóbbu instruction. Kantaan ak El Malick Ndiaye, waxu oto yi moom du ma la ci wax dara, parce que Ousmane Sonko laa jàppoon ni rek dafa juum, parce que man pour man député bu am oto garaawul, député daa war a am oto, député dafa war a am oto, loolu lu ma ànd la. Donte nag ñu ngi manipuler naan oto 54 millions, loolu moom waxoo ko, waaye nañu nangu ni Ousmane Sonko moo taxawoon ne député yi jarul ñuy am oto.
Waaye man jàpp naa ne waxu ku doon ut la rek. Ku dem bañ def la ndawul askan wi, nga nekkal askan wi ci askan wi, dëkk ci région yi, di war di ñëw Ndakaaru, maanaam indemnité yooyu, budget assemblée war nañ leen ci utal oto yu modeste, 5 millions, oto 5 millions député bu nekk baax na. Man moom gisuma ci ngaañ, donte Ousmane Sonko nag nañ nangu ni waxoon na ni député yi kenn waru leen jëndal oto, yàq la. Mais comme Yàlla dogal na dañ leen di jox ay 900 000, ay yàq yooyu, xaalis boobu buñ ko dajalee daanaka day nekk cinquante et quelques mille ci benn député bu nekk par at. Kon kay war nañ leen ci mën a jëndal oto bu 5 millions. Li ci des nag ñu def ko ci keesu réew mi, ñu defar ci eggali ci ay travaux réew mi. Kon man jàpp naa ni oto nekkatul sax luxe, du luxe, nécessité la. Kon pour man député yi war nañ leen mën a utal oto. Ñoom sax seen salaire waroon nañ ci mën a jënd oto. Waaye bu dee dafa am budget bu fa nekk boo xam ne dañ leen ko doon jox ay carburant ak ay nangam nangam pour ñu utal leen ci oto, man gisuma ni ngaañ la. Donte nag arrogance bi ko Pape kii di waxee, El Malick, arrogance bi ñu koy waxee ak dëggal boppam. Te yaaw da ngeen a weddi seen waxu démb, waroo dëggal sa bopp, da nga waroon wax ne ah, ñun kat gars yi, donte suñu leader waxoon na ni député jarul muy am oto, waaye bi ñu ñëwee ba toog gis nañ ni kat gars yi bàyyi nañ leen ci xaalis boo xam ne wax day leer quoi. Ngeen xam ne ñun duñu ay dof, xam nañ li ngeen waxoon ak li ngeen waxut. Sonko dafa taxaw clairement ne député yi ñu ngi leen di fay seen salaire, donc député bu nekk ñu jëndal la. Te ba pare député Macky Sall ay oto yu seer, ay oto yu seer lañ daan jëndal député yi, buñ paree ku pare yóbbu. Mais nañ leen jëndal ay oto yu yemamaay, bu ñu paree mu nekk ab patrimoine. Ku sa mandat jeex nga bàyyi fa oto bi, oto bi nekk oto réew mi. Pour man loolu man aayul.